Seen maam ñoom Thierno Saydou, seen maam bi muy dem àll ba di fa di ñu koy bayal, mu fay def kii wa dajale fa nit ñi. Ba mu demee ba nit ñi di fa daje 10 fan. Gis nga bi ko mbir mi demee ba bari doole ba lakk, après gis nga dañu ñëw, état du Sénégal dafa ñëw def fa mbaar moo xam ni pour ñëpp di daje. Tey gis nga Medina Gounass, lan la ñu manqué? Xam nga defar nañ fa mbaar boo xam ne bu mag, adduna yëpp di fa daje 10 fan di def. Moo tax réew mi ku ko bëgg a taal, yaay tàkk yow ba takkaaleel sa njaboot ak say sët, parce que mag ñi li ñu mooñaale, parce que réew moo xam ne chaque fajar yonent bi wàcc fi ak Seydina Cheikh, mbalaan yëpp 17 per ñu tëddee ko fële 12 000 salaatul fatiha. Fii na fi penkum Ndakaaru bi, fii nii, fii Medina Guna, fii ñu def ni HLM, nga xam ne ni nee nañu la Seydina sëñ Cheikh Amar Toub, sëñ Mbaye si Mansour Mbaye nee na da daan dégg foofu ay zikrulaay. Mansour Mbaye ko nettali, nee na da seen Cheikh fa mu dëkk ba Thierno ñëw def fa tey juma. Waa Thierno moom soxlawul dara, ay toolu banaanaam la yore ak ay personnel, soxlawul daraay kenn, Yàlla rek. Tey bu wootee loolu nga xam ne Yàllaay kase ñëw ba Ndakaaru tey mu jox lañu fi cër. Moo tax Ndakaaru dafa di ku ko bëgg a jël wala ku fi bëgg a nekk te mag ñi d'accorduñu, nanguluñu mag ñi, cëraloo mag ñi, doo ko am. Te ku ci bëgg a yàqu na nga fekk fu ñuy waxee jotaayu mag ñi. Cheikh Thierno Siraaju mi nga wax aan, seen waajur Thierno Cheikh Oumar Aan mooy suñu maam, muy suñu lépp, moo jur ñoom Sidi Bouya Aan, mooy suñu maam ñun Pikine. Sama turandoo seen pap, seen maam moo ko denc. Musul de dafa feebaroon, ñëw na ba ci enterrement am, ñëw taxaw samp ko, parce que suñu yaay Faagay Aan fa la dëkk Pikine. Samay xarit man ñi may àndal, ñi ma defal surprise bi, groupe boobu kenn ki jarbaatam la, Siraaju Aan boobu. Man mi wax ak yow dem naa ba Dakar Medina Gounass, parce que Mouhamed Mangane ñi nga xam ne ni ñoom ñoo am tool quoi, ñoo ma yóbbu woon invitation, ma dem fa ba fajar ba ñu dugal ma ci biir, ma toog ak Thierno, jullee ndoog moom fajar, mu ñaanal ñu. Muy nitu Yàlla axan ñi nga wax ci ñoom Amadou Barok ñooñu taxawaay boobu, te doo leen dégg ci lenn, ci investissement yi rek nga leen di dégg, ak ci tool yi ak ci liggéey bi. Daaka bi kase foofu Yàllaay kase ak lislaam, mu ñëw ba digg Ndakaaru fii cërale fi suñu borom. Loolu dañ koy ñaanal. Mais moom it ci wàllu boppam, gis nga ni mu mel ci tarixa bi ak Tiwaawoon. Bi coow li baree am ñu bëgg a yàq, dafa yëkkati kàddu ne Tiwaawoon la ñu ne. Allahu akbar. Bi ñu demee ba ñenn am yàqkat ñu bëgg a jóg naan waa Daaka sax ñoo yor nangam, Thierno dafa génn ne leen Daaka de lépp lu muy def ci Tiwaawoon la aju. Xam nga loolu laa la wax ne la mooy li ma la wax, dama la ku jóge fees boo ñibbisee delluwaat Tiwaawoon, fonk Seydi Hadji Malick, dellu Medina Baye, gën a bëgg Baye Niass. Xawla gàmmu ren la ma doon wax bi ma demee Masalik di wax ci unité, di wax ci Masalikul Jinaan bi Sëriñ Tuubaa wax tarixa yëpp. Ma gàmmu ren dama gis Asfiya yeeg télé yëpp dem def direct, installé seen quartier général Touba. Sëñ Sidi Ahmed gàmmu ren, sëñ Abdou Samad ñëw.
Mu ne am na ñu la doon ŋàññi ci
Ñu ma ciy nga parce que diplomatie mooy tarixa.
Est-ce que tam nit ñi mënuñu bay nit ñi liberté rek?
Parce que xam moom laa lay wax, dama ne la xam nga dañoo may yàqkat. Man am na ñu dem ba kër sëñ Seex, ba kër ma Seex Maayi naan du ma wax Seex Maayi, Maayi laay wax. Papa Maayi nga xam ni Yàllaa ko yaatal noo ansaaru diin Barham Thiam mu woo ma ne ma papa Maayi yëg na di sa taxawaay ak sa cofeel te olo Seex Xurey si taraanga bi ma defal. Bi ma demee Maroc, Baye Ablaye Niass caatam Cheikh Tidiane ki mu tuddee Cheikh Tidiane, bi muy ñëw di seet si Seyna Cheikh, soxnaam si mu àndaloon mu ñaan fa njaboot te amul woon njaboot, ki mu jur muy Cheikh naa Cheikh Tidiane mooy caatam, doomam Omar Niass lañ ma booleeg néeg, mu defal may taraanga, may ñaan, ñun ñaar la ñu joxandoo. Mais pour wax la nit ñi dañuy wax rek, moo tax ma ne la nañu bàyyi yàq yi. Seydi Hadji Malick dama leen wax ne la ci xol lay nekk. Seydi Hadji Malick du ci géographie, kenn du ko natt ci territoire, parce que Seydi Hadji Malick dépassé na foofu. Jàngalekat la, boroom xam-xam la, formateur la woon. Léegi nag pour man Dakar Medina Gounass bi dama gis tamit foofu ndaw ñi taxawaay bi ñu ci am léegi. Ba pare Dakar Medina Gounass bi tey ni muy nu boo xoolee Dakar Medina Gounass rek nga xam ne Seyna Cheikh liggéey na. Mais Thierno Saydou ak njabootam nitu Yàlla akkan lañu, ay nitu Yàlla akkan lañu, parce que li ñuy daje foofu 10 fan taxaw def ko fa ñaan, jàng ko fa ci salaatul fatiha, ñëw fii Ndakaaru tey fexe ba nga xam ne ni loolu ñuy am Ndakaaru indil nañ ko Ndakaaru boobu taraanga. Tey dañuy def lu dul di leen ñaanal, di la ñaanal, parce que taxawaay bi nga am aussi tamit ci bi ñuy wane bi ñuy inauguré mos keroog, ñëpp a bég, ñëpp la seen xol sedd.
Tey ñi jëmoon Dakar Medina Gounass, bi ñuy ñibbisee, bi ñu ko wanee fii direct, ñëpp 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 la seen xol sedd. Mooy li ma la waxoon rek ne la Seydina Cheikh, ndam li mu am yëpp ak li muy la ko Yàlla fayee tey fii Sénégal, mag ñooñu tey ba boole ci Ceerno ak maamam. Te Ceerno ak maamam, man li ma neex ci exemplarité xarifam mi, doo ko dégg lu dul wasifa bu ñu toogee ci mbaar mi, du wax lu dul salaatul fatiha. Dafa saf sàpp salaatul fatiha. Ceerno Sey, dama ne dafa saf sàpp sa, xam nga yàgg tiim, non, xam nga dama mbalaan bi mu yàgg a tiim say bi Seydina Cheikh di wàcc 12e per yonent bi yegg si, mais ku dafa mënatul siggi, dafa màndi ci ay bëtam. Moom laa wax nit ñi ne leen ku respecté tarixa bi, ñi nañu xoolaat xol yi, parce que kuy wér ba 12eelu per yonent bi nga ko naan jàkk ci sa ci mbalaan, waaw, mi waratoo am problème. Problème bi fan la nekk? Kon nit ñi ñoo bàyyi loog seen bopp Cheikh, nañu bàyyi ak seen bopp Cheikh. Ceerno mi bàyyi ak boppam Cheikh, boo ko nee jàkk xam ne lii Cheikh na Cheikh la, saf mu saf Yàlla, saf yonent bi. Boo xoolee Serigne Mbaye Sy Mansour, dafay saf Yàlla, saf yonent bi. Maam Abdou, boo ko xoolee dafay saf Yàlla, saf yonent bi. Taalibe Cheikh boo gis rek mu dëggu dogg, boo ko gisee dafay saf Yàlla, saf taalibe Cheikh. Loolu lañ lay dafay leer.